3S Pro.
Yaakaar naa ne dañuy dugg ci diggante combat Guy Gi ak xale bi nga xam ne mooy Reug Reug. Ñoom ñaar, yaakaar naa ne seen signature bi ñu ngi si. Boo amoon looy wax sénégalais yi nga xam ne ñooy supporter Guy Gi wala Reug Reug, parce que fi mu ne nii rafle nan combat bu mag boo xamante bi nii dina àgg, wala combat bu mag boo xamante bi nii signature yi dina am ndax supporter yi.
Waaw, combat boobu li ma siy wax du bari parce que sama ñaari adversaire lañu.
Buur baal lool, chaque jour defan nga ma ko Medina ca Diène Kaïré ak Modou Anta. Wax nañ sa carrière ba pare, da ngay wax en tant que mbër boo xamante bi yaa ngi si làmb, ñoo xam ne xam nga làmb.
Xam naa lam, mais am na combat yooyu du ma si commentaire parce que samay adversaire lañu. Boo si waxee nii ñu ne kii nga faral wala kee nga faral te ñu di samay adversaire. Waaw, que le meilleur gagne. Combat boobu daal, lu la waay mën di wax, ku liggéey yaa koy gagné. Waaw, entraînement, waaw, moo koy gagné.
Léegi ma jël bu ko supérieur, Modou Lo ak Ama, boobu ba tey mënuñoo jox def signature, lan ngay wax xale?
Ah, comme li ma la waxoon rek, ñun xale yi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw, ñu ngi topp seen ginnaaw, ñu respecté ñi nga xam ne ñoom la ñu jiital. Wala ku si sa yaakaar ne sa mbër dañu koo mën ba tax ngay xeex ak lii, yooyu amul sens. Lu mu miti miti, ñoom ñaaray des si géew bi. Kon nañu leen bàyyi ñu bañ a yàq sunu lam quoi. Parce que bu ñu yàqalee Ama Baldé ak Modou Lo wala ñu gaañ fa nit, lamb la ñu yàq, te lam ñun ñoo ko moom, ñun ñi nga xam ne ñoo si nekk. Voilà, ñu joxante cër, respecté wante. Bu dul làmb, bu ñu dajee si mbed mi, kenn du xeex ak sa morom. Kon nañu respecté wante quoi, bañ a yàq làmb. Yaa may dégg? Ñu bàyyi xeex bi, bàyyi xuloo bi, def li ñu war a def. Yàlla may kenn ndam, ñu dem ñu defi leneen. Combat boobu day jiyee. Voilà.
Mi ngi noonu, yaakaar naa ne damay dugg ci baylaat parce que moom mënta xuus ci loolu. Bu ko defee ma laaj leen combat Guy Gi ak Ama ak Reug Reug ak ki nga xamante bi nii mooy Guy Gi, Reug Reug ak Guy Gi ak Ama Baldé ak xale bi nga xam ne mooy Modou Lo. Baylaat, maa lay siyaar.
Modou Anta, maa lay delloo ziar bu baax. Sant Yàlla bu baax.
Kii moom xamul làmb, boppam la xam.
Man nag ne la leer ni mbiram Bawol laa xam de, daanaka xamuma benn mbir moom.
Bu dul loolu nag, mën ngaa commentaire ci làmb, décortiquer làmb.
Waaw, li ma ci wax moom ci combat Guy Gi ak Reug Reug mooy comme li buur wax rek, ku gën a liggéey, gën a son moom, suñ borom mën naa ànd ak yow ci combat boobu. Mais bu kenn jàpp ne yaa mën sa morom. Man moom bu ma ci doon wax 50-50 laay wax rek, ku ne mën naa daan sa morom.
Mais ñi ne Reug Reug mooy favori, ñii ne Guy Gi nag.
Waaw, ku ne Reug Reug mooy favori, da ngaa xamut Guy Gi rek, parce que Guy Gi moom boo xoolee ay combat am bi muy daan Ama Baldé mii, ñëpp dañoo joxoon Ama favori, mu ñëw daan Ama, kon kër waru koo jox favori. Mën naa daan ku ne ci làmb ji, Guy Gi mën naa daan ku ne aussi, Reug Reug it mën naa daan ku ne, c'est meilleur gagne, ku ne mën naa daan sa morom.
Xeex bi mën na see bëri nga yaakaar ñoom ñaar?
Non, xeex bi moom mënu cee bari. Xeex bi sax ci Guy Gi lay ëppee booy xool, parce que Reug Reug xamewuñ ko xeex.
Mais Reug Reug nee na daa am lu mu def ci loxo yi de te fayi kooku.
Xeex dañu koy judduwaale, du lu ñuy jàng de. Xeexu làmb dañ koy judduwaale. Boo ko judduwaale wul rek mënoo ko indi ci làmb. Te Guy Gi mën naa door gauche droite jaw jàppoo. Reug Reug day laaw, mën naa laaw it daw jàppoo. Mais man moom bu xeex doon am moom ci Guy Gi laay wax. Waaw, mais du ma wax ci Reug Reug wax dëgg. Non, bu dee bëre bi moom Reug Reug moo ko ëpp moom. Bu liggéey amee moom, ku nekk mën naa bëre booy naaw, mais rek bëre ba moom bu xootee moom, Reug Reug mën na koo gagné.
Yow d'accord naa ak yow. Bour Sine numéro 2 wëlbati ko si loo ne, maa lay siyaar.
Delloo siyaar moo doon.
Naka waar?
Sant rek.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Sa combat mujj bi, lan nga bëre bala maa ñëw ci Guy Gi ak Reug Reug? Parce que da nga bëreeg booy waalo, ñëpp ne waaw mbër mi ñëw na, nga mujj a bëre li nga bëre kenn xamul.
Waaw, lam de noonu la moom, boo jumul rek doo daanu. Mais lépp lu ma war def naa ko, entraîné naa mystique tout pare. Mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Loolu la Yàlla dogaloon keroog, mënuma ci dara.
Balaa téyel ko Guy Gi Reug Reug, nan nga ko gisee?
Guy Gi Reug Reug, ah, que le meilleur gagne rek, li gars yi wax, entraînement moom ku ci gën a sonn moom mën nga ci am ndam. Waaw, mais képp ku ci yaakaar galaaj mbaa leneen moom, boo entraîné wut da ngay perte. Waaw.
Gis nga ne bëre bi mën naa yàgg?
Bëre bi mën naa yàgg parce que bu ñu jàppantee la ko Reug Reug di bëgg a forcer, Guy Gi du ko nangu. Parce que mu ngi koy préparé, maa ngi koy gis ci TikTok beeg fépp, mu ngi entraîné. Mais bu Reug Reug foog ne mu moo ko ëpp doole, loolu laay bañ oui.
Nga yaakaar xeex bi nag?
Xeex bi bu ñu xeexee, avantage bi ci Guy Gi lay féete, waaw.
Mën nañoo bëre ba mi-temps?
Mën nañoo bëre ba dem naa ni ndox ñëwaat, parce que Guy Gi bu xesee jàpp du bàyyi.
Ñoom ñaar kan mooy favori combat bi?
Favori bi moom, man bu ma ko doon joxe, Guy gi laa koy jox, waaw. Rek ba luñ ma ne acca ma dugg ca, waaw. Non, man moom wax dëgg neex Yàlla, Yàlla dogal lool, man mosuma bëre combat bu yomb, waaw. Yëpp léppay metti, léppay metti.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi am tawfeex. Guy gi Reug Reug, comme li ci gars yi wax rek laa ci wax, ah, fi ñu ci toll laa ci toll, que le meilleur gagne. Waaw, kenn ku ne daal yaakaar naa ku jël, ku gis la ba jël sa avance, ñeme na la te mën na laa daan. Waaw, loolu laa am lu ma ciy wax daal. Xeex bi yaakaaruma bari ci nag. Waaw, bu ñu jàppantee daal, avantage bi ci Guy gi la. Ci Reug Reug, astaghfirullah, bu ñu jàppantee, waaw, ci Reug Reug avantage bi, waaw. Waaw, lu ne mën a am nag. Waaw, lu ne mën a am parce que Guy gi moom, boo xoolee ay combat moom, bu mu ci jël temps da koy cons. Waaw, boo xoolee mook Ama Baldé, métti na trop ci Ama, te ñëpp pour ñoom Ama day ñëw, mooy loolu. Ñëpp Ama lañ joxoon favori. Waaw. Trois combats laa def. Non, gars yi instant maa ngi déglu gars yi rek, comme li ci gars yi wax, maa leen di déglu. Waaw, adversaire yi nag ñu ngi ci sama kanam, mais gars yi dañuy daw. Waaw, dañuy daw parce que presque jox nañu ma trois avance yoo xam ne seen borom dañu ko delloo. Di wax booy nag ñu jël avance yi, lam du wax. Ñu mel ni ay kii nu mu tuddati, Franc mbërëg boo yooyu jeex na. Merci beaucoup. Yaa ma gën a xam samay adversaire. Waaw, ñooñu laa war a bëreel.
Maa la ziyaare Modou Anta. Waaw, Guy gi Reug Reug de, li ma ci gis daal mooy bëre, bëre daal, boo ko bëre daal, maa ngi koy séntu ci Reug Reug quoi. Waaw, mais xeex it maa ngi koy séntu ci Guy gi. Ah, dañuy wax rek, ña xamul lam ñooy wax loolu. Guy gi bu entraîné nu mu waree, Reug Reug entraîné nu mu waree, buñ jàppantee mun na métti ci ñoom ñaar ñëpp. Waaw. Mun lu raw loolu sax mun na nekk. Waaw, parce que guy door mu daan moom séntuwuma ko ci. Waaw, mais Guy gi moom ba xeexkat la, Reug Reug bërekat la, moo tax mu war a métti. Waaw, sama combat ak Papa Siteu tey boobu ba léegi kenn ñemul jël sama avance. Bu ko booy boo ko jox mu delloo ko. Te dama bëgg gaa yi bay tegante bi, parce que mënuma daan ay ndaanaan nekk daan Papa Siteu, Papa Siteu am ñaari combat sama kaw. Xam nga, te ñoom ñemuñoo jël avance bi. Lu tax loolu? Dañoo war a jël avance bi ñu bëree ñoom caatu fora, xam nga. Waaw, sama diggante ak Aliou Fat Fat, loolu sax bëgg naa ko parce que dafa daan sama xarit, ma war a faj mer bi. To kooku bala trois moo ñu boole. Waaw, moo ñu daan ñun ñaar ñëpp. Kon nag na am ngoru jël avance bi. Pare naa boo promoteur su ma woon suba suba ma jël ko bëreeg moom daan ko, parce que booy dama leen amoon.
Ayca, yaakaar naa ne noonu la demee. Maa lay siyaare.
Maa ngi dellu ziar bu baax.
Si loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm ko tedd gi.
Noo tudd?
Mamadou.
Mamadou, Guy gi Reug Reug, noo ko gisee?
Guy gi Reug Reug, comme li gars yi wax rek, moom laa mën a wax. Ku gën a ñeme coono rek, gëm naa ne làmb ji yaa ko moom. Waaw.
Mën naa yàgg.
Mën na yàgg, mën nañu bëre ba naan ndox ñëwaat. Parce que Guy gi su jàppee du bàyyi. Guy gi moteur jaseel la rek.
Moteur
Jaseel la rek. Waaw.
Bu jàppee du bàyyi.
Du bàyyi.
Ok.
Te Reug Reug daa am lu mu jàpp ci boppam, moo mën Guy gi. Loolu mën na ko indi leneen lu dul ci làmb ji. Lu ko Waaw, loolu mën na ko indi mbetteel ci làmb ji.
Lim jàpp ne moo mën.
Guy gi kenn mënu ko ci làmb. Su entraîné ba wàcc ba dëgër, kenn mënu ko ci làmb.
Boo ñëwee gis ñoom ñaar ñu summeeku, nga gis ab dooy Guy gi, gis ab dooy Reug Reug, bu boobaa lan ngay gis en tant que làmb la?
Bu boobaa damay jàpp ne tey jii Guy gi day daan. Guy gi su entraîné ba taxaw, ku mu jàppanteel jàpp naa la lay daan. Waaw.
Door mu daanu mën na see am.
Non, gëwuma ko. Parce que Guy gi du xeexkat la, waaye mënul doo Reug Reug, Reug Reug daanu. Waaw.
Bëre ba mi-temps nag?
Bëre ba mi-temps, suñ jàppante bëre ndoxtu bëre bi Reug Reug moo ëppale.
Moo ëppale bëre bi.
Waaw, moo ëppale ci ndoxtu bëre bi. Loolu avantage am la.
Avantage am la quoi.
Waaw.
Maa lay jaajëfal. Ayca, yaakaar naa ne noonu la demee. Kee moom damaa xaw a sori, maa ngi koy tuub bu baax a baax. Buur, lan ngay tàggoo?
Waaw, di nuyu waa Réfane gépp, di nuyu waa Bargny, parce que aw ma lu dul ñoom, di nuyu waa Medina, di nuyu waa Bawol gépp gépp gépp, fépp fu Bawol Bawol neex maa ngi lay béggee, di la jox sa wàccuwaay. Di sant sama yaay bu baax, di ko ñaanal wër ak gudd fan, di ñaanal sama papa fa mu nekk gënal ko fi mu jóge, di nuyu waa Bargny, Diamniadio, Tëngéej, parce que foofu laa nekk fii mu ne nii, foofu laa nekk, fa laay doore waar, fa laa nekk.
Di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Gis naa taxawaay yi, yaa may dégg. Di nuyu waa Medina bu baax, parce que Medina def naa fi presque 18 ans. Waaw, foo def 18 ans presque fa nga dekk, def nga fa sama xale yëpp fii laa ko def. Waaw, bu ma la nee xaw ma fi dara wala miinu ma fi, dama lay nax. Medina miin naa ko trop, maîtriser naa ko, dama fee yàgg. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko sàkku si ñoom. Di nuyu waa Bawol gépp, di ñaanal ñii bàyyi laat, di leen sant, di leen gërëm, di sant sama rak Bekaay Serigne, sama grand frère, di sant ñoom Ibra Ndour, Mbay Ndaw, di sant ñoom Modou mi Boursine 2 Nokia. Maa ngi koy ñaanal ne ko bu mu découragé, parce que ñoo doon ànd di liggéey. Waaw, di ñaan Malaw Seras, Malaw sama boy, moo ma doon contact, ñoom Armée 2, yaa ngi dégg. Di nuyu Maam Gor Sam bu baax, day jàpp si combat yi, ak Xaadim Bala Gaye. Ñii moom dañu siy jàpp trop, bu dul woon ñoom mu ñaaw, ak Baye Laat mi ak Cheikh Anta, Assane Ndeye Sarr, sama joola. Fu mu nekk si àddina bi dal may kool: "Frère, si loo nekk, yaa ngi si affaire yi, yaa ngi góorgóorlu", parce que ñoom ñoo lay yokk jom quoi. Des fois nga dem ba découragé, mais ñi nekk sa ginnaaw ñooy tax, ñoo lay yokk jom, mooy tax doo bàyyi, yaa ngi dégg. Di sant Maam Góor Sam bu baax a baax, parce que moom kenn la si ñun, ñun ñëpp lay jàppale. Waaw, di ñaanal Kewel, sama frère, yaa ngi dégg, di ko ñaanal bu baax a baax, wax ko ne ko lam moo demee noonu, yaa des hauts et des bas, mu defaruwaat, yaa ngi dégg, ñëw xam ne lam ji desee am cër, parce que mën naa bëre, mën naa xeex, doo découragé. L'islam ne na ku dul découragé rek la ñu xalaat, mais kuy découragé bokkoo si aduna bi. Aduna amul découragé. Kon frère, liggéeyal. Di ñaanal Jib Thiaw, di ñaanal Bada mi nga xam ne moom lay xëccool, parce que ñun ñëpp Réfane la ñu dëkk, ñun ñëpp ay frère lañu, dañoo bokk lu ñu mënta seedoo. Waaw, Jib jàpp na si combat bi, di ko ñaanal jàmm. Bada sama frère la. Bu ma nee maa ngi ñaanal Jib Thiaw te ñaanalu ma Bada itam, naa fex la, parce que ñoom ñëpp samay frère lañu.
Lu gën ci moom Yàlla def ko, lu gën ci
Lu gën si ñoom Yàlla na ko Yàlla def. Li nga xam ne moo gën si ñoom, si li ñuy xëccoo, Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Waaw, yaakaar naa ne loolu am solo. Lu gën ci ñoom, ñoom ñaar rek, Yàlla na Yàlla def loolu. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen champion ak si beneen écurie, incha Allah. Jërëjëf.
3S Pro.